Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen balu àq. Gannaaw bi ñu nuyoo sunu góor gu tedd gi, Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Ahmad Al Maktoum, di ci teg maam Cheikh, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak sutura ak kaaraange, te bool nañu ci biir incha allah. Waaw, mu mel ne ñoo ngi balu àq itam ci gëj a dugal waxtaan ci site bi, wax dëgg Yàlla, waaye lépp yiw la. Mu mel ne nag tey dañoo ñëwoon ci anniversaire u maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu wa ardaahu anna bihi amin. Mu nekk góor gu nga xam ne léppam mënees na ko waxtaane. Waaw, ñii ña ngay wax xam-xamam, ñii di wax tawxiitam, ñii di wax xakiimam, ñii di wax lu neem. Waaw, moo tax foo ko laal rek mën nga ci def waxtaan. Ñun nag tey ñu ñëwoon di wax ci njàmbaaram, ndax dafa am benn turandoom boo xam ne dama ko laaj, ma ne ko: "Lan moo la gën a marqué ci sa turandoo?" Mu ne ma njàmbaaram, parce que njàmbaaram moo jur lépp. Waaw, njàmbaaram moom Cheikh moo jur xam-xamam, moo jur léppam, ndax njàmbaaram moo ko tax jóg ba li mu def yépp mu def ko. Waaw, njàmbaaram ak dogoom. Waaw, dogu moo ko may. Mu mel ni njàmbaaram bi njëkk mooy nekk doomu sëriñ, dëkk Tiwaawan, Sëriñ Babacar Sy jur la, nga waroon a mën a xëcc kaal laxasoo, waroon a mën a xëcc kurus gu gudd di ñoddi, waroon a mën a wut ay taalibe, waroon a mën a wujje, nga ne ko fa ñukk génn Tiwaawan. Loolu mooy loolu njàmbaar dëgg la, njàmbaar ko mën. Waaw, parce que boo jàmbaaree yooyu yi bëgg gis leen maag wanewoog mbooloog yooyu yëpp du la tënk. Mu génn Tiwaawan, waccee leen ko. Njàmbaaram itam moo tax maam Cheikh nekk dem ba nekk syndicaliste, syndicaliste baykat yi. Waaw, loolu njàmbaaram la, parce que jàmbaar bu gisee lu mu war a bañ da koy bañ. Waaw, njàmbaaram itam moo tax mu dem ba sos parti. Waaw, ba sos parti, ndax parti boobu moom moo ko yóbbu ci élection mook Senghor, mu gañe Senghor, gañe bu leer. Loolu, tabaarakallaahu, njàmbaar moo tax. Waaw, ba Senghor bañu maam Cheikh, njàmbaaru maam Cheikh ak bañam mu sonal ko ba tax mu nommé ko ambassadeur ca Égypte, ca Caire, ndax bëgg a foog ni bu ko nommé ambassadeur dana noppalu pour daal ñu am jàmm ci maam Cheikh, dootu ñu ko gisati. Waaw, waaye njàmbaaram moo tax bi ñu ko nommé ambassadeur, ñu wooteel ko budget boo xam ne duñu ko woteel yeneen ambassade yi. Waaw, ndax yeneen ambassade yépp dañ leen woteel budget yoo xam ne doy na leen seen soxla sëkk, lépp nga ca. Moom ñu woteel ko budget boo xam ne fajul dara. Ci la lànke. Waaw, xa dégg ngeen sax mu wax ko, mu ne koo xam ne dañ na ko kaay nekk ambassadeur, mu daldi dem nekk ambassadeur. Ci gàttal, ñu woteel ko budget boo xam ne jëndul sax naana. Nee na ba pare naa ko jaaral fii, jaaral fii. Nee na kooku doom boobu soxna asukan juru ko. Mu ne buñ ma joxoon seen maam sax ma lekk ko. Waaw, moo tax ba ñuy wax ne budget ba da koo lekk, te du dëgg. Mu ne buñ ma joxoon seen maam sax ma lekk ko. Waaw, loolu njàmbaar a tax. Waaw, njàmbaaram itam moo tax Modibo Keïta ak ñoom Senghor, bi ñu defee fédération du Mali pour waa Afrique yépp wala ña ca ëpp tënku ca, boobu Mali Soudan lañ koy wax.
Ñu bëgg Sénégal tënku ñu ñëpp d'accord ci, moom def ne d'accordul ndax teguwul ci dëgg, fédération bi teguwul ci dëgg. Ñu wax ko Modibo Keïta, Modibo Keïta mer ne dana ko tëj, dana ko def lii, dana ko def lu ne. Waaye fédération ba yaakaar naa 6 weer ca la durée, fédération ba tas. Waaw, loolu njàmbaaram la. Njàmbaaram itam moo tax ba général de Gaulle ñëwee wax africain yi ni ku bënd bëgg indépendance waxal wii, ñi bëggul, ñi ci àndul wax non. Ñépp wax wii ne bëgg nañu indépendance kay. Maam Cheikh moom noo la voté, ne bëggul indépendance. Xam nga loolu jar na leeral, ndax indépendance boo xam ni wax na ko sax, indépendance boo xam ne dañ lay wacceeg sa bopp, waxuma la wacceeg sa bopp, waaye la ca la fa nekk kës néew ci ay richesse ñu boole ko di la ci conditionné. Loolu de du indépendance boobu. De Gaulle dafa nax africain yi, te maam Cheikh xam nax yi, moo tax mu ne d'accordul ci indépendance parce que amaguñu doole boobu, amaguñu doole wéyal suñu bopp. Waaw, ñu bari doon ko ci diingat, waaye mujj ga jox nañ ko dëgg. Loolu xeetu njàmbaar la. Waaw, beneen njàmbaar bi mooy Mamadou Dia ak Lamine Gueye, bi leen Senghor waxee ne dañuy waaj def coup d'état, dañuy waaj def coup d'état, ba tax Senghor jàpp Mamadou Dia tëj, Lamine Gueye ñemeetul génn Dakar, nekk couvre-feu, benn doxul, dara doxul. Keroog menn maam Cheikh moo sol trëy dem kër Mamadou, kër Lamine Gueye. Lamine Gueye ne ko: "Fii de xamoon naa ne doomu Babacar Sy rek moom bu ñuy wax Cheikh Tidiane moom ma fiy fekk." Waaw, moom fiy fekk. Ba mu fa jógee moom Serigne Cheikh la dem ci Senghor, te booba couvre-feu la, dañ ne bu kenn génn. Bi mu demee, nee na mi ngi fekk Senghor yor revolver, jabar ji yor ko. Serigne Cheikh ne leen: "Seen ñaari revolver yii, lu mu mënal Sénégal bu ñu leen bëggoon a def dara? Kon nag waxtaanal yow Senghor." Wax ak Senghor, wax ak Senghor, wax ak Senghor ba yépp dal, ñu lever couvre-feu bi. Loolu maam Cheikh moo ko def ci njàmbaaram. Njàmbaaram itam moo tax mu participer ci économique Sénégal, nekk baykat ci Bulel. Waaw, Bulel wax na la ko lay cosaanam, te mooy nee na dañ doon def tournée mook Sëriñ Muniiru ànd ca. Nee na bi ñu ñëwee ba Saalum, nee na àll bi mu gis ne neex naa bay, mu ne: "Fii de ku fi amoon tool." Sëriñ Muniiru ne ko: "Ah, mag ñi nag lu ñu mosaan wax rek dëggal ko, kon nag nanga fi wut tool." Nee na mu dem ca Senghor, nee na ne ko dama bëgg mu yónnee fa, dafa yónnee foo yónnee lettre, ne ko dama bëggoon ci àllu Saalum bi place tel, te mooy Bulel, ay tool. Senghor defal ko ko ka mu yónni woon. Nee na ka mu yónni woon ne ko: "Man tamit defaaleel ma lettre, defaaleel ma, ma am fa tool." Waaw, waaye Serigne Cheikh moom Bulel. Waaw, kooku di fa bay gerte, di fa bay gerte, di ko jaayaat. Waaw, nekkoon na commerçant gerte, wax na ko. Waaw, njàmbaaram itam moo tax mu nekk transporteur. Bu njëkk bi ñu nekkee xale nekk Dakar, boobu car rapide yépp yi am alif alif lam mim yépp, Serigne Cheikh moo ko moom, ñu bindoon alif lam mim. Gannaaw ga la ko may, xoolal loolu rek, tabam ci tabam, jox yépp Bàcci Jóob, Alaaji Bàcci Jóob. Waaw, mais car rapide yooyu yépp Serigne Cheikh moo leen moomoon, ak yeneen yu ñu xamul. Mu nekk transporteur. Waaw, te it nekk na koo xam ne daan yëngatu ci wàllu développement, ci wàllu usine. Waaw, Sococim bi dégg ngeen lim ci wax, moo ko jënd, moo ko jënd. Waaw, SEIB moo ko moomoon, da ko mujj jaayaat. Waaw, ak la ca am yépp, SEIB bu Jurbel moo ko moomoon. Loolu yépp njàmbaaram la. Bokk na ci njàmbaaram itam famille bi Tiwaawan bi ñu amee problème, tabaarakallah, yim ci dox ci wàllu Sëriñ Babacar Sy pour juboo am ci seen diggante, dox na ci yu bari. Bi mu fi bi mu bi Sëñ Babacar Sy génnee àdduna it, moo njëkk a réconcilier kër gi. Waaw, moo ko njëkk a def, dem ci Alaaji Abdu waxtaan ak moom, ñoom ñépp ñu waxtaan. Waaw, moo ko njëkk a def. Kon loolu xeetu njàmbaar la. Njàmbaaram itam ak li nga xam ne lu mu war a defal waa kër gi te mooy waa Tiwaawan, def na ko. Waaw, dégg ngeen ba muy wax naan Alaaji Abdu addiyam ba mu ko jox, moom maam Cheikh jox Alaaji Abdu addiya 10 millions. Waaw, te loolu moo ci gën a tuuti, ndax dégg ngeen mu wax ni tabaarakallaahu lim daan liggéeyal maam Abdou. Waaw, moo daan bale, moo daan taal cuuraay yi, moo daan def lépp. Waaw, booba kenn ñëwul, moom rek la. Waaw, bokk na ci volonté am, parce que njàmbaaram moo jur volonté am, moom Cheikh Ahmed Tidiane. Moo tax njàmbaaram ak volonté am, gis ngeen keroog ba muy dem conférence Mbuur, nee na ñu dogale ko ne ko am na tuur nañ fay addunay policier drogué leen pour boo ñëwee doo fa def waxtaan. Ah, mu ne leen lu jóg loo mag wax loo ko, nañu dem. Ñu ngi nii sax naanuñu café, te mag nag lu ko teree naan café yitt la, kon nag nañu dem. Nee na ba ma demee ci laa njëkk a yéegee ci taabal di wax. Waaw, loolu njàmbaar la, loolu it volonté la, parce que moom moo waxoon ne lépp mi ngi aju ci volonté. Waaw, te njàmbaar moo jur volonté. Kon loolu rek doy na ci xam maam Cheikh mooy kan, parce que njàmbaar ak volonté boo ko amul doo mën a sax nekk ak Yàlla. Waaw, doo mën a nekk Yàlla, même sa jaamu Yàlla bi sax du normal boo amul njàmbaar ak volonté. Waaw, kon nag moom ni mu peege woon wàllu tawxiid, moom maam Cheikh Ahmed Tidiane, peege ko wàllu baatin, peege ko wilaaya gu mat sëkk, noonu la peege woon àdduna bii bu mat sëkk. Waaw, wa jacalta dunya al aalamina shaqiqatan lil jannati al ulya bi kulli maani. Waaw, ndax àdduna ak alaxira ay frère lañ. Waaw, benn mënul dem bàyyi sa morom. Moom nag loolu la xam, moo tax tawxiitam ak njàmbaaram ak xelam bu rafet, tabaarakallaahu, ak jikkoom bu rafet ak yaram, yar ku yaru woon, ku yaru la maam Cheikh. Waaw, nee na su may recevoir xale 2 at ak magum 60 at, duma leen xàmmee. Ni muy recevoir magum 60 at, noonu lay recevoir comportement bi mu koy jox, noonu lay joxe comportement xale 2 at. Loolu yar la. Waaw, beneen bi wàllu muñam. Waaw, wàllu muñam, parce que soo amul njàmbaar doo mën a muñ, ndax njàmbaar nekkul ci xeexu xulo, mais njàmbaar mi ngi ci mën a gérer, mën a muñ, mën a muñ. Muñ nag façon la, muñ lépp, muñ lépp, muñ ñëpp. Moom la def, dafa muñ lépp, muñ ñëpp, moom maam Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu, yàlla na Yàlla yokk leeram. Kooku nag loolu cër la. Waaw, xanaa bu ko Yàlla séddee, waaye tamit ak njàmbaaram mu def ci jomam, moom maam Cheikh. Waaw, kon moom ni mu peegee loolu la peegee lii. Waaw, développement ci Sénégal ak fu mu ci mënte nekk, ak wàllu politique ak wàllu réew mi jëm kanam, loxo ma ngi ca biir. Lam ca joué kenn joué wu ko ci. Waaw, lam ca def kenn def ko. Waaw, li mu jubale ci ay politiciens pour réew mi am jàmm kenn defu ko ci, boole ko ay ñaanam.
Waaw, moo tax moom li ko waroon yépp def na ko, wàcc na waset, boole ko tabam, boole ko laa biiram, boole ko lépp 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 lépp. Kon nag yàlla na Yàlla fayal nu ko, yàlla na Yàlla dolli leeram, leeram ak barkeem. Yàlla nay taxawu góor gu tedd gi Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy ak turandoom maam Cheikh Capitaine ak ñim ko bokkal ñépp ak ñun itam. Yàlla di dolli leeram rek, di dolli leeram rek, fii ak jant ngi fenk di sox, Yàlla na leeram di dolleeku moom maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu wa ardaahu anna bihi amin. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.